بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kon tey dañuy ñëw ak yéen ci téere bi ñuy wax Matnul Arbain Annawawiya. Téere bi nag ku ko taalif muy tudd Imaamu Nawawiya. Téere bi nag mu ngi ko def ci ay xadis. Kon tey keroog jàngaloon nag ak yéen xadis bu njëkk bi, tey nag ñëw ak yéen ci xadis bu ñaareel bi. Mu ne alxadisu saani, xadis bu ñaareel bi. An Omar, jëlee nañ sa Omar radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm, aydan ba tey. Mu ne jëlee nañ sa Omar, yàlla na ko Yàlla gërëm, aydan ba tey. Lu tax mu ne aydan ba tey? Ndax xadis buñ firi woon keroog boobu si Omar mook solo, bii tamit Omar mook solo, moo tax mu ne aydan ba tey. Mu ne qaala, wax na moom Omar, baynama naxnu, ba nga xamee ne ñun, julusun, wee toog leen, inda rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, zaata yawmin, benn bis, istasansa talaa, fenk na, alayna, si ñun, rajulun, ab góor, shadidu bayaadi siyaabi, bu tat weex yëre, sadidu sawaadi shaar, bu tat ñuul karaw, laa yura, gisuñu, alay si moom, asaru safar, jeexantal tukki, wala yaarifu, te xamuñ ko, minna, si ñun, ahadun, kenn, xatta jalasa, bam toog, ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, jëm si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa asnada, mu weetu, rukbatayhi, ñaari batu oomam yi, ila rukbatayhi, jëm si oom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, woodaa, mu teg, kaffayhi, ñaari tenq yi, ala faxisayhi, si kaw luppam yi, wax qaala, mu wax: yaa Muhammad, yow Muhammad, axbirni, xibaar maa ni islam, si lislaam. Mu ne yent Yàlla, xadis bi Omar moo wax, moo doon wax fii ne ñun da toog nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii moo lay war na ni saxaaba yi ñoom dañ doon toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi di leen waxtaanal. Mu ne ba nga xamee ne ñu toog nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne benn bis si sansi am na benn góor bu ñëw foofu. Góor gi nag yére bu mu sol dafa weex tàll, karaw bi tamit dafa ñuul kuk. Góor gi nag moom gisuñ ci moom luy wone ne góor gi dafa tukki, ndax foofu ku doon tukki foog nga pënd, ndax foofu désert la woon. Ku doon tukki sa yére da doon takk, da doon pënd, sa karaw bi tamit da doon pënd. Waaye góor gi bu ñëwee dafa mel ni dafa génn ci néeg bi ñëw taxaw, te saxaaba yi ñoom ñëpp kenn xamul ko ci woon ci ñoom. Xataa jalasa, bam toog jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wéet ñaari bët oom yi jëm ci oom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Après mu jël ñaari tenq yi mu teg ko ci kaw luppam yi, mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: xibaar ma ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne, fa qaala, mu wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: al islaamu, lislaam, an tashhada, mooy nga seede ne an laa ilaha illallah, amul benn buur bu dul Yàlla, wa anna Muhammadan, naka Muhammad, rasulullah, yonent Yàlla la, wa tuqiima salaa, nga taxawal julli, wa tutee zaka, nga joxe azaka, wa tasuuma ramadan, ak nga woo weeri koor, wa taxujjal bayti, ak nga aji kaaba ga, in istataata, nam antal nga ko, ilayhi, si moom, sabilan, yool. Mu ne islaam mooy nga seede ne amul benn buur bu dul Yàlla. Boo ko gëmee Yàlla, boo gëmut mbugal la. Mu ne nga seede ne naka Muhammad moom yonent Yàlla la, nga taxawal julli ak nga joxe azaka ak nga woor weeru koor ak aji kaaba ga. Mu ne yii nii boo ko gëmee ta julli, bu dee gëm nga julli ba pare bañ koo def, kooku dañuy bàyyi ba Ba waxtu bi des benn ràkka, ñu wax ko mu julli, su nanguwul julli ñu rey ko. Waaye bu dee koo xamante ni moom gëmut ko carrément, kooku dañ koy may 3 fan mu tuub, su nanguwul tuub ñu rey ko. Joxe azaka, bu dee koo xamante ni moom dafa weddi joxe azaka carrément, kooku dañ koy may 3 fan mu tuub, su nanguwul tuub ñu rey ko. Waaye bu dee gëm na ko ba pare am alal ba pare bañ ko joxe, kooku dañ koy fekk ci nangu alalam, ñu xeex, bu jaree ñu xeex ak moom, ñu xeex ak moom. Waaye bu dee moom dañu xeex ak moom, bu dee moom ku mu rey dañ koy àtte ci moom, waaye bu dee moom dañ kaa rey, moom mooy perte. Mu ne ak woor weeru koor, ak koo xamante ni moom dafa weddi koor carrément, gëmut ko, mu ne kooku dañ koy tuubloo 3 fan, bu nanguwu tuub ñu rey ko. Wala koo xamante ni nag moom gëm na weeru koor, gëm na woor, waaye moom daf kaa bañ a def, kon te amul benn ngànt, kooku moom dañuy bàyyi ba yéene jot, ba fajar jot, ñu oo ko, ñu ne ko kaay yéene, su bañee yéene ñu rey ko. Mu ne ak koo xamante ni ak kuy aji Màkka, kuy aji Màkka moom su bu dee dafa weddi aj, kooku dañ koy may 3 fan mu tuub, su nanguwul tuub ñu rey ko. Waaye bu dee koo xamante ni moom gëm na ko pare waaye dakaa bañ a def, kooku dañ koy bàyyi Yàlla, ndax kooku xamul li ngantam. Mu ne yii nii yëpp, aji Màkk boo ko mënee ini moo, mu ne lii nii yoon la si yow, waaye boo ko mënut musiba la. Mu ne Jibril mu wax, xaala mu wax, sadaqta, wax nga dëgg. Mu ne Jibril mu wax yonent bi sallallahu alayhi, mu ne yii mu la wax ni yëpp, bu dee gëm nga ko yoon la si yow, waaye bu dee gëmoo ko Yàlla dina la mbugal. Mu ne Jibril mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax nga dëgg. Fa ajib naa, ñu yéemu, lawu saxaabay, yasaluhu kuy laaj, wa yusaddiquhu ba pare muy dëggal. Saxaaba yi ñoom ñi yéemu, ñu ne kii mu ngi laaj ba pare di dëggal. Xaala Jibril mu wax, fa axbirni, xibaar ma, anil iman, si ngëm Yàlla. Xaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko an tu'mina, mooy nga gëm, billahi Yàlla, wa malaikatihi ak malaakay, wa kutubihi ak téere, wa rusulihi ak yenentu yi, wal yawmil axir ak bisi penc, wa tu'mina nga gëm, bil xadari ndogal bu neex, bil xadari si ndogal, xayrihi bu neex, wa sharihi ak bu naqadi. Jibril mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xibaar ma si ngëm Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko may nga gëm Yàlla ak malaaka yi ak téere yi. Téere waxoon nañ la ñaata la. Wa rusuli yi ak yenent yi. Yenent yi tamit waxoon nañ la ñaata la. Nga gëm bis penc ak nga gëm ndogal bu neex ak ndogal bu naqari. Mu ne koo xamante ni moom Yàlla bu ko xéewalee mu kontaan di ko sant, fu mu toll di ko sant, waaye Yàlla bu ko tegee ndogal bu naqadi muy mer naan ay man lan laa def Yàlla, man lan laa def Yàlla. Yàlla su ko tegee ndogal bu naqadi dafa war a gën a sant Yàlla bu baax pour Yàlla gaaw ko teggil natt boobu. Léegi nag Jibril mu waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax nga dëgg. Xaala mu wax sadaqta, wax nga dëgg. Xaala mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa axbirni, xibaar ma, anil ihsaan, si rafetal. Jibril mu waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xibaar ma si rafetal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko an ta'buda, mooy nga jaamu, Allah Yàlla, ka annaka taraahu, ba mel ni yow yaa ngi koy gis. Fa in lam takun, boo nekkut, taraahu di ko gis, fa innahu naka moom yaraaka, mu ngi lay gis. Jibril bu mu waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xibaar ko si rafetal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko rafetal mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni yow yaa ngi koy gis. Soo àgg ci maqaam boo xamante ne dangay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, nga jàpp ne Yàlla, nga jaamu Yàlla, ngay jàpp ne Yàlla mu ngi lay gis. Mu ne xaala mu wax moom Jibril fa axbirni, xibaar ma, ani saa, si bis penc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mal mas'ul, déet ku ñuy laaj, anha si bis penc bi, alama di gën a xam, mina saa'ili si kuy laaj. Fii nag am na ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne yow xamoo, man xawma.
Fii nag xaala Jibril waxaat ko ne ko fa axbirni, xibaar ma, an amaaratiha, si màndargaay bis penc. Xaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko an talida, mooy mu jur, al amatu, jaam bi, rabbataha, boromam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko màndargaay mooy soo demee ba nga xamante ni gis nga jaam yi bëri nañ, nga gis sang bu sëy jaam ba am doom, sang boobu su génnee àdduna, doom bi day goreel yaay ji. Wala nga dem ba gis alal bëri, nga xamante nga gis na doom bi daal day mën a jënd yaayam. Mu ne wa antara, nga gis alxufaata, way fandaan yi, alxuraata, way raflay, alaalata, way ñàkk yi, ran achaay, ak sàmmkat gàtt yi, yeta taawaluna, ñi guddalante, fil bunyaani, si tabax. Mu ne soo demee ba gis way fandaan yi, mooy ñoo xamante ne amuñ daal yuñ sol, alxuraata, way raflay, mooy ñoo xamante ne amuñ yére yuñ sol, alaalata, way ñàkk yi, mooy ñoo xamante ne amuñ dara, ran achaay, ak sàmmkat gàtt yi, yeta taawaluna, ñi guddalante, fil bunyaani, si tabax. Mu ne soo demee ba gis yii nii yëpp, nga xamante ni bis penc jege si na. Su man talaqa, topp mu dem moom Jibril, fa la bistu, ma sax, maliyen, ab diir. Omar mooy wax, mu ne Jibril après moom dafa dem, après man ma sax ab diir, maanaam moom dafa toog lu yàgg. Après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko: yaa Omar, yaa Omar, atadri, ndax xam nga, mani saa'ili, su kuy laaj? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax Omar ne ko: yaa Omar, yaa Omar, ndax xam nga ku doon laaj? Après Omar ne ko: Allah, Yàlla, wa rasuluhu, ak ci yonent bi, alamu, ñoo gën a xam. Saxaaba yi ñoom dañoo amoon teggin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su doon laaj sax, même bu dee ñoom xam nañ ko, dañ koy wax Yàlla ak yonent bi ñoo xam, ndax ñoom suñu waxee du am benn njëriñ, waaye Yàlla ak waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su waxee day am njëriñ. Moo tax Omar ne ko Yàlla ak yonent bi ñoo gën a xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax, qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax: fa innahu, naka moom Jibril, Jibril la, ataakum, dikkal na leen, yuallimukum, di leen jàngal, diinakum, seeni diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ku doon laaj sànq kooku Jibril la, moom nag dafa ñëw di leen jàngal seen diine. Xadis bi nag rawaahu, solo na ko Muslim, Muslim. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.